Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Pape Ndiaye, promoteur, dëkk fii Diourbel, nekk promoteur depuis 2000 ba léegi. Maa ngi ci milieu lutte bi. Ma am ay wax yu ma dégg par rapport ak audience bi président defoon ak monde de la lutte. Ma dégg ci ay wax, ma leen di leeral fii ci Baol Times.
Leeral yooyu, bu ñu la doon laaj tey lan la, ndax ñun dégg nañ ci wewum bëy ñu ni président dafa recevoir mbër yi, te aussi tamit jox na leen somme xaalis ba nga xamante ni bu takkoo takku la. Mu jur polémique, ñii waxee fii, ñii waxee fee. Yow mi nga xamante ni promoteur nga, te lu ñàkk nga am loo si xam, dañ lay laaj yow loolu naka nga ko gisee ak lan moo si dëgg ak lan nga xamante ni manipulation la.
Merci beaucoup ci question bi. Li ci ëpp ay manipulation la rek, waaye demeewul ni ñuy waxee. Recevoir wut mbër, dafa recevoir monde de la lutte, ñëpp la recevoir. Audience bi dali nag mbër dafa am bayre rek, waaye promoteur la, mbër, amateur, géwél, ancien gloire, ancien lutteur ak lutteur en activité, ñëpp la boole recevoir ci même jour, le nekk le 8 mai 2023, palais de la République. Man audience ba dem naa ci audience bi en tant que promoteur, teewal Diourbel. CNG di nekk 14 régions yëpp am nañ fa ay représentants. Mbër yi am nañ fa ay représentants. Mbër yi nekk en activité, muy Gris Bordeaux nekk seen président, Doudou Diagne Diecko nekk président des amateurs, le jeune amateur, mon frère Gora Ndoye moo leen teewal. Ancien gloire yi Manga 2, en même temps Manga CNG la, waaye dafa représenté ancien gloire yi. Moustapha Guèye nga xam ne tey dama naan ginnaaw Yàlla audience bi ci loxoom la jaar, ndax audience bi dama naan ñu ngi ko toggee Makkatal mu karam la ko toggee, moo Farba Ngom fa lañ ko waxtaanee. Bi nu ñëwee ñu wàcce ko ci base bi, waxtaan ak président Bira Sène di président CNG, mu tasaare ko ci monde de la lutte. Nga xam ne yemul rek ci mbër, promoteur, ménager, ñëpp rek, képp yu ci làmb, ci tëggkat bi, woykat bi, ñëpp la Macky Sall recevoir. Président Macky Sall bi mu ñu recevoir, déglu na sunuy ñaxtu, ndax neuf orateurs moo am. Ñun promoteurs yi, Pape Abdou Fall waxal nañu, ancien gloire yi Manga waxal na leen, le lutte en activité mooy mbër yi nekk en activité, Gris Bordeaux waxal na leen, ménager yi Bourkhane waxal na leen, CRG Maxu Mbeng muy président CNG Saint-Louis waxal na leen. Nga xam ne tey orateurs yi, neuf orateurs yi wax, ñëpp jël nañ kàddu wax, ku ci ne li nga wax président Macky Sall déglu na ko, tontu na ci li nga wax. Bi mu yëgsee ci promoteurs yi la leen accordeel benn ligne de crédit boo xam ne 500 millions la ci FONSIP la logé 500 millions yooyu. Nga xam ne promoteur bi jóg di bëgg a tëgg làmb, am projet bu baax, soo demee FONSIP ñoom ñoo lay garanti nga dem ci banque ñu lebal la, boo paree delloo. Waaye jëlul benn 500 millions di ko jox mbër, wala mu di ko jox promoteur, wala mu di ko jox ménager. Loolu amut. Wax la joo xam ne ay manipulation la rek. Loolu nag su ko waxee te man ma fekke audience ba, moo tax ma ne dinaa ñëw fii Baol Times leeral ne lii moo amoon ci audience ba, waaye du 500 millions yu ñu jox mbër, du 500 millions yu ñu jox promoteur, du 500 millions yu ñu jox amateur. Promoteur la ñu accordé benn ligne de crédit 500 millions jaaree ko ci FONSIP. Te président loolu muy def en tant que promoteur, man rafetlu naa ko, maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Te xam ne nag promoteur ay nit rek lan, ay acteurs de développement lan, dañuy créer ay événement, di participer ci réew mi comme ñeneen ak ñeneen. Mbër yi ay nit lan, am nan ay mbokk, am nan ay doom, am nan ay yaay, dañuy voté ni ñëpp. Kon nii ma dégg ñuy wax ci réew mi di wax Mel ni ñu mbër wala promoteur wala le monde de la lutte dañ ay nit ba dañ leen war recevoir ci palais ba. Loolu dafa war a dakk. Ay nit leen ñu ñuy recevoir ci palais bi, gënuñu ñu. Kon bu ñu recevoir, accordé ñu montant boobu, dama koy rafetlu, di ci sant président Macky Sall, di ko ci gërëm turu promoteur yëpp. Audience bi daal moom vraiment man rafetlu naa ko 100 % en tant que promoteur. Li ñuy wax ci xaalis bi nag demeewul noonu. Xaalis joxuñu ñu 500 millions. Président Macky Sall dafa ñu accordeel ci FONGIP 500 millions yoo xam ne boo amee projet bu fiable, soo demee ñu financé la nga liggéey, boo paree delloo. Noonu rek la mbir bi demee. Loolu laa amoon pour leeral ci internet yi, di ko leeral waa Sénégal gépp, di ko leeral rawatina waa Njaareem yi ma dégg ñuy véhiculer message yooyu, ak ku ma dégg mu koy wax rek ma am ma moo tax ma osé pour toog pour leeral la mbir moomu. Jërëjëf, merci beaucoup.